Chérif Dia. Yéenekaay yi ak la ñu xëyee, Chérif, ñu doore ko ak L'Observateur.
L'Observateur mi ngi fanaan parc Amazout, benn diwaan la bu nekk fële ca Colobane. Jàpp na ni kon cité criminogène la, ndax ay ñaawteef yàgg nañ ko fa def, saay saay seeg def kat lu bon yi. Lu toll kon ci 300 étrangers kon fekk na leen fa, ñu ci bëri nag ay soxna lan ak ay yalwaankat. Ba tax na gis nga ko démb nag opération de déguerpissement la fa kilifa yi fanaanoo ngir rek raxas boobee zone. Yéen kaay bi ñëw na kon ci yorin wu sell, muy bonne gouvernance, ak yéene bi nga xamante ni gouvernement président Bassirou Diomaye Faye am na ko déjà ci corps de contrôle, muy IGE, inspection générale d'État, OFNAC, Cour des comptes. Kon ñëw na rek ci publication yi rapport ñàkk a tax a jóg, muy destinataire yi, rawatina kon bu IGE, c'est prévu par la loi, ak tamit nin ko waree rendre public. Kon kenn mentionné wu ko, ndax président lañ koy jox, moom mooy xool ndax da koy déclassifier wala am déet. Bu dee nag OFNAC moom, ñoom wax nañ ci li nga xamante ni mooy soupçon de corruption yi nga xamante ni kon yenn saa yi dëgg la wala mu ñàkk dégg ci li ñu tuumaal ñin ci joxoñ baaraamu tuuma. Ba léegi rek ci mbiram contrat d'affermage ak kii di Mignane Diouf, moom nag moo jiite Forum social sénégalais, taxoon na lépp ci xeex bi bin bëggee jox marché bi ñi nga xamante ñoom ñooy waa Suez. Moom gis nga ko, jàpp na ni rek kon révélation yi mu def comme ab lanceur d'alerte la. Ñoom ñii di Suez danoo jàppoon ni seen filiale CNO doon na rek ñàkk lu toll ci 17 milliards de francs CFA, wante moom ñi ngi encouragé gouvernement bi ànd ak moom ci li nga xamante ni kon moom mooy loolu. Ba léegi rek ci lu ni mel ak administration beeg mbiram pointage bi, gis nga ko, ministre fonction publique baa ngi noonu kon di nampal. Moom nag jàpp na ni efficacité beeg système beeg la ci war. Pecc mi muy show bi soxna Fati ak gis nga ko préjugé yeeg li nga xamante ni mooy précarité ba ci ay blessures, mel ni kon métier la moo xamante ni xam naa xaritu Ibou Diouf yi yombut niñ ko yaakaaree.
Aywa, ñu dem ci Enquête.
Ñëw ci IGE ak Cour des comptes ba ci OFNAC, ce qu'il faut savoir jëm kon ci ñetti cour de contrôle, corps de contrôle yooyu ak seeni mission ak la leen tax a jóg. Yéen kaay bi ñëw na kon ci muy Cour des comptes ba ci OFNAC, ñoom na gis nga ko rek danoo am indépendance di produire ay rapport public. Rapport IGE nag wuute na, ndax ñoom gestion beeg yu ni mel buñ koy def rek dañuy xaar président bi kon jox leen mission ak ku ci nekk la ca war. Buñ sukkandiku si yéen kaay bi. Yéen kaay ñëwaat nañ également ci li nga xamante ni mooy moment fort visite président Bassirou Diomaye Faye fële ca Nouakchott ak Idrissa Seck ci li nga xamante ci la nekk.
Aywa, ñu dem ci beneen yéenekaay muy Le Quotidien.
Ca Nouakchott daal di xëy ca Gànnaar, relation avec Nouakchott Dakar, gis nga ko rek accoste au nord jëm kon ci boobee relation. Gis nga ko Bassirou Diomaye Faye moom nag gis nga ko initial tur yaa ngi noonu, El Ghazouani di naataango mu Mauritanie, intensification ngir gën a rattaxal diggante bi muy secteur gaz, commerce ba ci pêche bi. Loolu waxtaan nañ ko. Dossier yi en stock dafa mel ni daal gis nga ko rek li nga xamante ni mooy procédure yeeg Cour des comptes ak fi mu daal di nekk. Yéen kaay kon dajale na yëpp. Jegaan seen ak partem du RD moom quitté nañ Benno Bokk Yaakaar. Guirassy ñëw na ci gestion secteur de l'éducation.
Le Soleil.
Lien consolidé la ko daal tuddee ñaari président ñooy muy Bassirou Diomaye Faye ak Mohamed Ould Ghazouani. Ñoom nag ban àndee démb mi ngi noonu visite bi ban ca waxee ak la nga xamante ni ci la daan tukkee. Ba tax na sa ambassadeur bu Mauritanie nekk fii Sénégal muy Amedou Ould Amedou moom rafet na lu ne mel, nee na daal visite boobu dina gën a impulser li nga xamante ni kon moom mooy relation yi gën koo dëgëral.
Ñu dem ci Libé.
Libération ñëw ci université Amadou Mahtar Mbow ca Diamniadio, tappale ya fa nekk ak ay scandale boo xam ne daal rawatina suuf si, rawatina yeneen yi nga xamante ne ay sociétés yu bëri ñoo ko am. Gis nga ko Marilis BTP muy boo xamante ni président assemblée nationale bu Côte d'Ivoire muy Adama Bictogo moo ko moomoon, ñu jóge fa daal di koy jox Lahat Ka mi nga xamante ni mooy maire Touba. Moom ab société am Touba matériaux la daal tudd, ñu jóge fa demaat ci ay turc daal di leen koy jox. Mu mel daal mbir mi gis nga ko turc nag yi mel di Rim Holding la am, ñoom nag aas ci waar rek li nga xamante ni kon moom mooy marché yi daal di effacé te amul benn caution ci wàllu deal bi. Gis nga ko Merilis BTP ñoom bénéficié woon nañu tout 60 milliards de francs CFA yoo xamante ni Bank of Africa ñoom ñoo ko génne woon ci condition yu doy waar yoo xamante ni gis nga ko rek état bu Sénégal moo ko mujjee supporté. Rapport yi enterré na leen seen tiif ak ñii di waa ARMP nga xamante ni léegi ARCOP la daal tuddi. Lii tam dinañ ko wax sun ak sun invité Soxna Fati, muy AVC yeeg jafe-jafe yi. Dafa mel ni hôpital Fann bi nga xamante ni ñoom ñoo am service de référence ci wàllu neurologie. Lalee daal néew na trop buñ sukkandikoo ci Libération.
Ci kanam dina gën a yaatu ak sunu invité. Ñu dem ci La Tribune.
Waaw, ak publication rapport ak tamit dernière année yeeg lu ni mel, dafa mel ni kon Diomaye mi ngi réclamer li nga xamante à l'OFNAC des rapports déjà publiés, ndax gis nañ ko seen site bi Muy ba ci 2021 kon rapport yaa ngi fa, juróomi rapport yoo xamante ni visé par le chef de l'État. Et puis tamit les prédateurs fonciers ñi ngi defee li nga xamante ni kon moom mooy état bi, bu sukkandikoo kon ci yéenekaay bi.
Ñu dem ci beneen yéenekaay mu gën a gaaw, Chérif, muy Walf Quotidien.
Diomaye sur les traces de Macky Sall ak reddition des comptes, journée dialogue, lu mel ni kon ay yéene yoo xamante ni président de la République am na ko, ba tax na kon yéenekaay bi def na taxaw seetlu escroquerie sur les deniers publics, OFNAC kon coincé Diop Sy et sa fille, buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi.
Ñu dem ci Les Échos.
Les Échos mi ngi ñëw rek ci li nga xamante ni mooy kii ab notaire la, muy maître Nafissatou Gueye Diagne. Moom nag dañ koo condamné, mi ngi écopé 2 mois avec sursis ak 600 millions de francs CFA yoo xamante ni daf koy fay de fiscaliste bi di Mansour Ndiaye. Lii it amoon na fi, muy bis bi nga xamante ni moom lañ fi taaloon ci jamono yi xët-xët mbiram Ousmane Sonko ak yu ni mel. Kan ka jiiñoon mu daw dem Amérique nag, gis nga ko, Américains yi dañuy réclamé ñu daal di koy indi fii ci Sénégal, extradition am. Démb nag la woon procès ba, buñ sukkandikoo ci yéen kaay beeg li nga xamante sax ay témoignage am na si. Ñu fàttali nag mbir mi am ni seenoon ko, bu ñibbisee fii tamit dara du ko ci fekk. Moom waajooju daal di ñëwaat ci li nga xamante ni mooy dotation véhicule Assemblée nationale, membre du bureau bi soxna Faty ay Prado yu bees lañ am, président commission yi am ay Mitsubishi yi, les autres députés kon naada, buñ sukkandikoo ci journal bi.
Aywa, Bés bi Le Jour, lu mu wax?
Waaw, ci wàllum ndox meeg li nga xamante ni kon moom mooy jëflante gi Sénégal ak ñii di waa Gambie, gis nga ko rek, de l'eau a coulé sous les ponts la ko daal di tuddee. Bu waxee pont bi nag mooy Transgambienne bi nga xamante ni am na fi ci diggante boobu, ndax Yaya Jammeh boo fi nekkee moo doon dëgëral affaire yi, wante lu bëri changé na ci relation Sénégal ak Gambie, rawatina kon ni géré Salif Sadio mi nga xamante ni benn L ci wàllu MFDC fa lay nekk di fa làqatu. Loolu lépp kon yéen kaay bi ñëw na fi. Ñii nag ci conseil diplomatique, dafa mel ni président Bassirou Diomaye Faye am na ku bees ñu ko Sànnaar Ngom, moom lañ daal di nommé, ndax Omar Demba Ba ànd naag Macky Sall ci la nga xamante ni moom lañ ko dénk ci bitim réew.
Aywa, Vox Pop.
Birahim Seck muy coordonnateur du Forum civil, président kon mi ngi réconcilier rek ak sénégalais ak obligation de redevabilité, maanaam di rendre li nga xamante ni moom mooy compte ak yu ni mel ak leeral. Loolu lépp wax na ko. Maire bu Thiès tamit loolu ànd na ci, mel ni kon mbiram leeral ak tamit maire bu Dakar mi ngi dégager ses responsabilités, jafe-jafe yi nga xamante moo am Grand Yoff démb.
Aywa, su
Waaw, ñëw rek ci kon gis nga ko rek Macky Sall ak li mu fi daal di jël ci ay dogal, ba tax na rek moom les gâteries de Macky Sall la ko tuddee, jëm ci augmentation indemnité cession des membres du conseil départementaux yi, indemnité président ak membre du bureau yi tam yoo xam ne ay millions la, ba ci receveurs yi, mooy li fi seen ñaa doon wax bërki démb. Loo it journal bi daal di koy ñaawle. Et puis tamit génocide foncier la ko daal tuddee ak li nga xamante ni mooy affaire 94 milliards yi.
Ñu dem ci Sud.
Sud daal di ñëwaat rek ci quoi dernière minute, mooy dogal yi fi Macky Sall mujj jël laata muy dem. Bokk na ci ay décret yoo xamante ni passeport diplomatique yi, recrutement massif, mbiram Dakar naa fekk daal bëri na trop loo xamante ni kon bàyyil na ko fi kii di Bassirou Diomaye Faye di président bi ko fa wut. Yéen kaay bi ñëw na kon ci histoire président yi comme ni mu ko defee démb nag. Kon mi ngi woon ci Abdou Diouf, tey Ablaye Wade moom moo waaye mi ngi ci biir yéen kaay bi di Quotidien.
Tàggat yaram ak stade.
Daal di ñëwaat ci Tottenham qualifié kon li nga xam ne mooy en oui Champions League. Ah, dafa mel ni kon kii di Pape Matar Sarr ak clubam daal calendrier bu xaw a doy waar la ñu am buñ bëggee kon déwén ñu bokk ci ñi football lu ni mel. Et puis Marseille moom mujj naa qualifié ci li nga xamante ni kon moom mooy demi-finale Europa League, wute ak Liverpool bi ñu daal di éliminé.
Record ak Elimane.
Waaw, mi ngi noonu rek, Iliman da ci nekk ak Marseille. Ñoom nag gis nga ko, ñoom Phocéens yi démb qualifié nañ, loo xamante ni lu am solo la. Mel ni kon lu raan ñuy gis sax ay club français yoo xamante ni dinañ yegg si fii. Waaw, dafa mel ni ren am nañ Paris ci Ligue des champions ak Marseille ci Europa League. Ñoom waa France. Talla Fall am na lu mu wax de ba gaa yi ngi koy tontu ci Jaraaf, xaritu Jaawo bi. Jaawo, lu Talla wax?
Jàkkaarloog journal, n'est-ce pas?
Merci beaucoup.
Non, mais leerut moo tax.
Excellente réplique.
La sorte de Talla la wax, donc c'est le cas de par la Ligue.
Bon, c'est par rapport ak information Record démb bi, moom moo ko defoon par rapport ak programmation yenn match yi.
Ok.
Je pense mu am lu mu ci wax, Malick mi ngi ko doon revue de presse démb sax.
Wax ne Jaraaf ak je crois US Gorée, dañ leen dañu décaler journée bi parce que ñoom dañu war a dem dans le sud.
D'accord.
Donc yooyu la gars yi di kii.
C'est ça.
Sunu làmb ñu jeexale ko ak Waaw, affiche yi bari na trop journal bi ak combat yi.
jeexale.
Ñoom Malick comme jógee nañ ci koor gi moom, xam naa dinañ ci ñëwaat, ndax Sa Thiès mi war naa bëre ak doomu Pikine ji di Eumeu Sène. Muy am na client de, am na client.
Sa Eumeu Sène.
Sa Thiès moo
Bu leen fàtte rek ni Modou mooy seen maire. Du noonu, Modou Lo mooy maire Parcelles, mooy maire Pikine. Jërëjëf.
Tay Shinger bi, xam nga fan la jógee?
Dégguma.
Tay Shinger bi maanaam tur.
Tay Shinger, déedéet, xaw ma ko, wax ma ko nag, yow yaay waa Pikine.
Waaw.
Le communicateur.
Eumeu Sène moo daanoon Balla Gaye ne ko Tay Shinger.
Ah, Tay Shinger bi foofu la jógee.
Waaw, foofu la jógee tur bi jógee.
Dëgg la.
Malick mën na la ko wax.
Dëgg la, dëgg la.
Mooy jël bu njëkk bi nga xamante ni moom la Eumeu Sène daane woon Tay Shinger.
Ki ko daan wax Thiès la jóge woon.
Doone woon Balla
Daan ba.